Sant naan si sëtub sunu maam Balla mi Mbàkke Balla yaa nu may ndam ñun julli.
Mama daan Mbàkke ci xol yi lañ la yónni te def ci ngëm ak Alxuraanul Karim.
Am na lool xam ni ci moom rekk la yam tey ak ëllëg kenn dootu ko am caare.
Mbégtem Yàlla nga ak Yoneen bi yaa ko jar ma la koy wax Cheikhul Xadimi fóotal nga nu suñu xol yi billaahi kenn nga yaay kenn ko Cheikh Bamba tawu yéen bi ba mu oyof ci ñun kon sant war na bépp taalibe murid saadiq. Jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf. Bamba jaay ngorom dërëm yàqul dërëm guddeem ga Ndakaaru lu ne la daj taxul mu saalit. Jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf. Yaa ñu daan fajal ta fuñ la masa woo nga ni ñu naam sa dem gi tax na tey ba ñu rëcc si njaam yaa ñu goreel yaa bëri njëriñ daam.
Domorom yaa daan tubaab ba ci kennal sa borom yar na loxo ndeyjoor la yabaloon ca ñoom yaa ñu goreel kenn dootuñu moom. Moo dem ba Congo moom rekk gong yoruli dongo alxuraan la lambo Cheikhul Xadimi yaay suwi jaam ñi mbégte murid yi. Ah, sigil nga lislam sagal nga diine taxul nga bàkku yaa mata wekku kennal nga rabba roy nga yoneen ba am nga jaraama. Mbégtem Yàlla nga ak yoneen bi
Ibrahima Fall
yaa ko jar ma la koy wax Cheikhul Xadimi utal nga nu sunu xol yi billahi kenn nga yaay kenn góor.
siyaare naa la Yaa liggéey ba am sa ngërëmal borom baloo ko ñaan mu ne waaw Mbàkke ñaanal tawfeex ak taysiir amiin yaa rabbi. Def naa la wéeru waay man Ahmadu nga may fajal sa yërmande ramu jaam ñi dooley biti ak biir. Cheikh Bamba rek ci xol leneen da caaxañul amatuñu sago ci moom mbégte maa ngi fuñ toll di ko sentir.
Kon fa yëgoon nga woon ci galas bay mbeen borom dindi muy def di dindi lu ko sob ci jaam ñi léppi Xaadim Rasuul.
Moo yor maande nga woon ci Sëriñ Saliou Mbàkke mi nu daan wax mu kutuma réero géem su ma jiitoo dinaa wàññeeku jël si waat leen.
Déglul ma wax ja il Muntaxa wa jaatu fi Ndakaaru.
Mooy la mbër ma wax ca doomi Sëñ Basiiru kooku cëru Poroxaan la.
Bu dul woon moom danu nuy moom jirimi joyatuñu bay yaay seen maam xadd faaka kabla gëm nanu loolu wana jaayi bàyyi woonu booba léegi.
Ndax yaa ñu wan
Al Muntaxa mbégte murid yi.
Man sa ginnaaw
demuloo yaa ngi fi ba léegi.
Ay Mbàkke yaay
Kenn góor.